Moo daan képp ku yaakaar ne arbitre day sifflé, Boy Niang daw dal ci kaw Boy Niang, xamoo làmb.
Te aussi tamit.
Boy Niang dal ci kaw Balla Gaye mukk.
Te aussi tamit mën na moytu jël coup, parce que bu jëlee coup mën na yàq làmbam, parce que Boy Niang, parce que ñu bëri ñu ngi naan tàmm di encaissé yenn
ki ki war a moytoo jël coup nag. Ki war a moytoo jël coup mooy Balla Gaye 2. Boy Niang su bëggee làmbam teel a neex, teel a ibbeeku, arrêt de gauche am boobu na fexe mu teel a dal ci kanamu Balla.
Mu merloo ko daal.
Waaw, man maay wax ak yow. Booy Balla Gaye noo def mu méb la, buy méb na góorgóorlu ba buy déclenché méb bi na tàllal arrêt bi. Gis nga ba Boy Niang bu bëggee làmb ji neex ci moom, na teel a touché Balla Gaye. Na dugg ci gardam, teel ko touché. Te li tax mu koy touché, du daw di ko dóori de, dafay bàyyi Balla Gaye jóg mu dajeek moom. Ndax Balla bu sonn, il faut mu buy dóor, il faut mu am benn geste bu mu def.
Noonu lay dóor.
Loolu c'est naturel ci moom. Boy Niang su liiree loolu, mën na ko touché.
Te Balla sax souvent buy dóor, yaram bi yëpp la
Dégg lu ma la wax, Boy Niang, Balla Gaye buy dóor, nga nekk sportif xanaa nga bañ ko xam. Mais buy dóor moo def dina am signe bu mu def buy wane ni moo ngi dóor. Surtout nag buy dóor droitam bi. Ba pare am na mépp bu muy mépp, moom Sa Thiès ñoo ko nuróolee. Bi ko Sa Thiès defee, Boy Niang daa tàllal arrêt bi mu dal ko.
Mu cof ko rek.
Te Boy Niang, Balla Gaye mépp boobu laago la ci moom. Boy Niang nag na fexe profité wu ci loolu. Heure buy lépp na tàllal loxo ba na mu ko tàllalee woon ci Sa Thiès. Su ko jëlee dafay xëpp ci kawam nag. Bu boobaa nag foofu la làmb, foofu la Boy Niang di amee téye làmb ji. Mooy que Balla Gaye, pour Boy Niang daan ko, il faut Boy Niang, Balla Gaye xëpp ci kawam. Xëpp muy touché na ma kan muy day yëpp, c'est xoolal, c'est naturel. Balla Gaye su ko Boy Niang touché, mu xëpp ci kawam. Bu xëppoo ci kawam nag laa maa ngi ko dégg mu naan sama tànk. Wallaahi bu ko Balla, bu ko Boy Niang jiitoo ci ay tànkam, tar fatal ay ni ñu ñibbi këpp reeri géejawaay. Lii man maa la ko wax. Waaye Boy Niang su woyadee dof dof lu ba ñu ne runkum daje, Balla Gaye sëq loxo droitam.
Téye.
Téye, bu boobaa waa Pikine dinañ yuuxu, parce que loolu tax foofu du fa génn te jël lu am. Maay wax ak yow, Balla Gaye bu sëqee su geño Boy Niang, du ñu fa jug te jël la am. Te jël 90% ci Boy Niang laa gis ni mooy ñaxam. Waaye nag Balla Gaye 2 bu dof dof loo ba jël arrêt wala mu naagu ba xëpp naan samay tànk mën naa cee bëre, booy mënul ma dara, barki Muhammad, bu ko jiitoo fii rek day rogalaat. Xam nga rogalaat? Xam nga rogalaat?
Ndox mi ndox laa.
Day rogalaat. Mën na foog ni da koy wër ndomb mu génnaat. Gis nga fii tànk bi bu ñëwee mu lonk ko caxabal ñu ñibbi.
Ndeysaan.
Nit ku ne da nga koy bàyyi lu fooram.
Dëgg la.
Balla Gaye dafa am fort, wax naa ko. Boy Niang dafa am fort. Balla Gaye suy jaay waane wala jéem bëgg lu neex nit ñi ba génn di maye loo xam ne ci làmb ji naan mënaluma dara, wallaahi dina am mbetteel si combat li kay man maa la.
D'accord, li ma si.